Suñuy jaar jaar daal, ba ñu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu, nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.
Rabbil alamin. Mbokki jullit ñi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Nuyoo bi nag, dañu ciy jiital ki nga xam ne moom mooy Cheikh Moussa Cissé tey di Sidna Alioune, te mu jël tey Cheikh Ada mu toogal ko fi ak ay rakkam yépp ak i njabootam. Wax dëgg Yàlla, santati nañ bu baax, cant boo xam ne am na fu mu dale waaye amul fu mu yem. Mooy lu dale ci Yàlla amul fu mu yem. Dëgg-dëgg lii la bëggaloon ñëpp, mooy kenn ku nekk la nekk ci yow ci mbaax, ci yéene sa bopp jàmm, nga yéene ko sa morom. Dëgg-dëgg tund bi njëlbeenam réere nañ ko woon, waaye wax dëgg Yàlla delloo nañ ko njukkal, delloo nañ ko ngor gu mat sëkk. Yéen ñi tukkee ci gox yu sori yi, walbati ko ñëw fekkal ko. Ñun nag seeni kàddu rek moom la ñuy jottali. Fu ñu mën a waxee it, ci seen kàddu rek la ñuy waxee, loolu rek la. Dëgg-dëgg def ngeen lu rafet. Tund gi la suñ boroom waxoon def nañ ko. La Yàlla waxoon ne jàpp leen ci suma buum bi te bu leen taqale ko. Wax dëgg Yàlla am na. Tey maa ngi laaj léegi sëñ baabu mii, ma ne ko xanaa da ngeen def communiqué. Jërë ngeen jëf. Mooy ñu yor bool yi, mooy ñu dox ak tànk, mooy ñu indi ay oto, mooy ñu indi ay saret, mooy ñu indi ay welo, mooy ñu indi ak lu ñu mën a indi rek. Waaye xam ngeen ki ngeen jëflante. Billahi wallahi tallaahi, soo ko waxee nag Yàlla ne wallahi lillah, géñ naa ci magu borom bi, ci borom bi. Léegi tund bi yëpp baax lu romb lim baaxoon, su ko ñëpp jubloo rek tekki dara. Billahi wallahi tallaahi, maa leen ko wax. Te it xol yu set rek moo nekk ci yéen, ndax lii ñi mos ak ñi mosut, ñi xam ak ñi xamut, wala ñi foog ne xam nañ ak ñi foog ne xamuñ, ñoom ñëpp ñoo maase benn yoon dëgmal Cheikh Moussa Cissé. Xam ngeen li mu waxoon fii, mu ne adduna yëpp suñ ma nanguloon 3 fan ma soppi ko mu nekk lem, ñëpp joxante loxo juboo. Billahi wallahi taala. Booba réew bu ñuy wax Iran ak Irak ñoo xeex 10 at. Mu ne réew moomu may dégg muy Iran ak Irak, maa ngi dégg seen xeex lu yàgg, waaye adduna yëpp suñ ma nanguloon ma soppi ko mu nekk lem. Des na tuuti mu daj kap. Billahi wallahi taala. Gis ngeen li ngeen indi nii, ñii ay saret, ñii ay dox ak tànk, ñii lu nekk ñu def ko. Balay dewen li ngeen soxla da ngeen ko am. Billahi wallahi taala. Te xam ngeen kooku lu mu wax fii ci digg dëkk bi? Mu ne booba yëguma dara ci suma bopp, ku ma liggéeyal am barke, ku ma gërëm nga am barke. Sëñ Mbay Sekk, yal na Yàlla yokk leeram. Mu ne Souleymane, nañ leen ñu góorgóorlu, jaan boo xam ne boobu amul dangat, ku matt nga dee. Waaw, bi mu amee dangat nag, gis ngeen, xam ngeen lu baaxal tund Makka wa, xam ngeen lu ko baaxal? Njëlbéenam xamuñu woon luy Muhammad. Gannaaw bi ñu xamee lii yonent bi, ñëpp a dëgmal Makka, jublu ko ci lu baax, ñëpp tekki dara. Xam ngeen lu tax Touba mel ni mu mel? Njëlbéen ba xamuñu woon lim doon, bi ñëpp xamee lim doon lañ dëgmal Touba, ñëpp nekk dara. Loolu Touba ñëw na daaru, gaa yi sikkar leen waay, kii Yàlla nañ ko woy de. Yor naa loo xam ne, yor naa loo xam ne, Yàlla jox na ma loo xam ne, Yàlla jox na ma loo xam ne, képp kum nekk ci yow aljanna nga jëm. Loolu la wax, kum nekk ci yow rek aljanna muy sa kër. Kenn mënu ci wérante, kenn amu ci wérante.
Waaye fi leeral na ko de, nee na mooy laa ilaha illallahu ak secret ba. Lu Yonent bi wax, laa ilaha illallah miftaahul janna. Ah, dëgg-dëgg, ku la jox caabi mbir kay, nga jëm ci mbir ma, te ci ji rek a des, te yaa ngi caaye bi, aljanna mooy sa kër. Mu ne sëriñ si as naa leen tata, sëriñ si yëpp as naa leen tata. Suñ demoon defi examen, ñëpp danañ luppe njame ca daaru dina at mi. Su ñëpp passé woon, danañ luppe njame ci daaru dina at mi. Ñu ne ko looloy lan? Mu ne la yaru yoroon xayrul aalamiina ca Makka, mu jox ko Sëriñ Tuubaa, mu yor ma ko fii ci daaru. Aw ma ci taxawalu, kanam kanam rek, kanam kanam rek, kanam kanam rek. Waaye ndaw nit ku baax ne lii ma yor moom la Cheikh Ahmad Tidiane ñëw yoroon. Lii ma yor moom la Cheikh Abdou Khadir Jilani yoroon. Lii ma yor Cheikhul Khadim moom la yoroon. Lii ma yor Baye Niass moom la yoroon. Kii parti wut de. Ñoom ñëpp liy ittee seen taalibe, yar leen, yóbbu leen ci Yàlla, ñu àgg ci Yàlla. Loolu rek mooy soxlaam, loolu rek mooy bëgg-bëggam. Sëñ Ada, biig, Yàlla moo xam waxtu, ci 11 heures la benn jamhiya Ibadu Rahman téléphoné ne ñoom dañuy geestu yàlla yàlla yi. Xam ngeen li tax? Ñu ne yàlla yàlla duñ takk, duñ takk bant, duñ takk béjjén, duñ takk dara, te duñ tuumante diw dëmm la ak diw nangam la. Mu ne dàq googu ñu di ko dàq, dañu bëgg a xam yàlla yàlla yi ñan la ak luy seen askan, ak tey tamit li ñuy oote lan la. Mahmoud ñëw na ma, sama jawrin bi Mahmoud ñëw na ma, Ibadu Rahman de contacté nañu pour inviter. Ma ne ko ah? Mu ne ma waaw. Seen siège bi gën a mag dañ pare, ñoom xam nañ ne liñ jàpp mooy sëriñ bi gën a siiw ci àdduna bi fi ñu toll nii, Cheikh Moussa Cissé la. Mu ne te ñii la ñuy wax lii, ñii de wax lii. Mu ne ñii dañuy wax lii, ñii de wax lii, te ñëpp nag yàlla yàlla la. Ñu ne léegi nag dañ bëggoon ñu indi ay dalil. Wax naa leen ne tontu bi benn képp la, moo ko tontul boppam nag. Mos naa leen ko wax, maa ngi leen koy feddali. Mu ne dalil lañ soxla, xam Yàlla bi ngeen di wax ak jullee, koor ak génn mi asaka, aj Makka. Gannaaw gëm nga Yàlla, yaa ngi julli di xoor, looy uutati beneen sëriñ? Xanaa dangaa tut. Ma ne ko déedéet, matoo de, sa lislaam matut. Mu ne ma, ma ne ko déedéet, sa lislaam. Mu ne ndax mënoo dëgërlu ci loolu? Ma ne ko déedéet, matul. Mu ne ma luy sa lay? Lay gi la ñuy laaj, nga indi ko. Ma ne xam Yàlla bokkul ak julli, bokkul ak koor, bokkul ak génn. Yàgg naa di leen ko wax seen biir, mais gannaaw noonu lañ ko indee, ñu waxee ko noonu, ñu nettali leen ko. Mu ne luy xam Yàlla dëgg-dëgg, lu tax ngeen ne bokkul ak jullee, koor ak génn asaka, ber ko, lu tax? Ma ne ko dafa jotewut, bokkuñ dara. Luy sa lay? Jàngu leen alastu bi rabbikum ci suratul Ahraaf. Mu ne suratul Ahraaf la ne, ñu ne ko waaw. Mu bind. Ndax jàngu leen ko? Mu ne loolu ñun ñëpp ko jàng. Ndax kere yow xamoo woon, ndax man xaw ma woon, ñëpp xamoon li Cheikh Moussa ne dama koo càmbar ci Alquran fekk muy moom, càmbar ko ci hadis fekk muy moom. Waa ji amatul lu mu wax. Mu ne ah, loolu de am na dalil. Waaye léegi nag loolu fale la, fii nag niñ koy xamee fii? Ñu ne ko da ngeen jàngu tafsir Alquran fil Quran. Yonent bi dañ ko dafa ne Yàlla firil na ma Alquran ci Alquran, firil na ma Alquran ci fa wax mooy tafsir Alquran fil hadis. Bii kontaan naa kontaan boo xam ne moom maa toog di ko wax nit, sante ko borom daaru mi. Du yëpp lu ñuy jéggale la. Ah, yal na Yàlla fay Cheikh Moussa. Fii la ko Aliou Ngouti Cissé gane si, wax boobu mu wax luñ jéggale lépp. Fii la ko gane si, ne ko dama laa nuyu si. Dinaa fi naaje nag, waaye du ma yendu, waxtaan laa bëgg, ay borom xam-xam laa ànd. Góor gi Omar Ñeen, borom xam-xam bu mag la woon, ànd Aliou Ngouti. Moom la puus ci Cheikh Moussa, mu ne Cheikh Moussa: "Asalaamaaleykum." Mu ne ko: "Aleykum salaam." Mu ne ko: "Sa tarixa bi nu mu tudd?" Mu ne ko: "Awma tarixa."
Waxuma jumaa de, waxuma jumaa de, waaye Kaaba sax dina ko tabax. Ak tabax na ko sax. Kaaba mooy fi ñuy ajee, te aj ñett la, aj ñett la. Loolu du fi xëj su ma ci duggee. Yaa ngi dégg? Mu ne kon gannaaw gëm nañ ne ñun ñëpp xamoon nañ Yàlla, bi ñëwee ci àdduna, loolu nuñ koy xamee? Ñu ne Yàlla dafa wax ci Alquran aaya yu bari, fàttaliku leen ma. Yéen nag, yéen jàngkat yi, li ngeen ko fàttalikoo du moom. Fàttaliku julli, fàttaliku koor, fàttaliku génn bi asaka, fàttaliku aj mag. Yàlla waxut fàttaliku leen suma santaane yi, fàttaliku leen ma la wax. Fàttaliku Yàlla mooy lan? Laaya bi nekk ci alamul arwaax moom ngay indi ak laaya bi nekk ci alamul naasut. Alastu bi rabbikum ngay indi la fàttaliku ma. Kon looy fàttaliku? Yàlla sa borom mi la moom, moom ngay fàttaliku. Mu ne waaw, léegi xam Yàlla moom d'accord naa ci, mais ban qualité sëriñ moo ko xamle? Kan la kan? Xam nga ñoom bëgguñ dégg wasila. Ñu ne ko wasila moo la koy xamal. Yaa ayyuhal lazina amanu la wax, ittaqullaha wabtaqu ilayhi alwasila. Yéen ñi nga xam ne da ngeen gëm Yàlla, loolu nag mooy li doy waar. Loolu la gaa ñi jàngut. Sax yax gi loolu la. Yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, ragal leen Yàlla te uti wasila bu leen indi ngeen agsi ci wasila. Ñuy xanaa mooy téere. Ma leen déedéet, du téere bi, téere bi leetar la. Wasila mooy jëf ju baax. Ma ne ko déedéet, ku am wasila ba mu defar sa xol ngay jëf-jëf ju baax. Wasila mooy yonent Yàlla Muhammad, gannaaw yonent bi sahaaba yi, gannaaw taabi oona yi, gannaaw taabi oona yi, taabi taabi oona yi, gannaaw xolamaa u diin. Du ñoom la. Yàlla li mu wax dafa leer de. Moo tax Yàlla bi nga nekk ci kaw suuf, Yàlla barki de ma alastu bi rabbikum, waaye ci lañ nangu leen Yàlla waaye.
Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu.